Waxtaan bi dañu koy tàmbalee ak élection locale yi. Déjà coow li bari woon na ci lool, ci dina amam déet. Ñu bëri itam ci ku jege ak ñi fare ci nguur gi, ku ci nekk yaa ngi koy wàcc. Alors jamono ji boo doon jàngat lu jëm ci politique gu Sénégal ak élection locale yi nga xam ci coow li bari na ci lool, lan nga ñuy wax surtout ci par rapport ak jamono ji ñu toll, am na ñuy convaincre wul ba léegi ci ne élection locale dina am fii ak 2022?
Mohamed, gis nga loolu nga wax rek mooy li wane jafe-jafe yi ñu am ci suñu système électoral. Ndax réew moo xamee ni dafay woote ni démocratie bu mat la, la koy màndargaal mooy bu élection jotee, fa mu jotee rek ñu organiser ko fa ngir baatu askan wi jox nit ñi doole pour ñu doon conseil municipal wala ñu doon député wala ñu doon président de la République. Dafa am dikk boo xamee ne boo ko jotee amatoo benn légitimité pour war ko mën a nekk. Depuis 2019, élection locale waroon na am ci Sénégal. Kon tey ji waroon na fekk ay exécutifs locaux yu bees nekk fi ba am 2 ba 3 at. Loolu it jàpp naa ni mooy faiblesse yi nga xamee ni depuis ba ñu jëlee suñu ay élection ak suñu système politique, wékkatuñu ko ci ay loi, may wékk ko ci bëgg-bëgg président de la République ak bëgg-bëgg ak intérêt yi parti bi nga xamee ni moo nekk ci bopp réew mi. Loolu moo ñu indil jafe-jafe gi ñu nekkee ba nga xamee ni ñi nekk ci biir bopp mairie yi ak département yi ay la yëwoon, seen légitimité jeex na, seen taxawaay jeex na, te askan wi yor baat ba léegi mënuñu ko delloo baatam pour mu taan mbir yi. Ndax loolu day wane ne mandargaal ni suñu démocratie feebar na, mi ngi accuser ay retard yu jéggi dayo. Te je pense que ni pour l'avenir et pour les Sénégalais, suñu bëggee stabiliser réew mi di daw jafe-jafe bi si njëkk mooy ki yor baat te am sañ-sañ ci réew mi, nañ ko respecté.
Élection locale li nu ko dàq, honorable, ci anam bi ñu ko war a amalee dafa bari lool te jéggi dayoo ci réew mu mel ni Sénégal, wax nga ko sànq. Alors loolu ba xam ndax dina am jeexital ci xëy na sunu politique nu ko war a tëralee ak surtout fi nu jëm ci taxawal ko nag ngir ñi nga xam te ni seen mandat jeex na, bu ñu ma bëggee sëgg sëggaat ñeneen ñi, bu ñu leen bëgg a remplacer itam remplacer leen.
Xam nga bi législateur bi de encadré ay élection di ko jox mandat locaux yi ni leen 5 at ngeen am, wala mu ne bu président de la République, Assemblée nationale, 5 at dong ngeen am. Je pense que dafa amoon lu mu ci bëggoon, mooy que ni booy dem ci say kanamu nawle ñoo xam ne ñoom moom seen gox, dafa am gis-gis ak projet boo leen di présenté ak kóolute goo xamee ne dañ koy am ci yow, ngeen ànd ak pas-pas ak sérieux ak rigueur ni diiru 5 at yi dinañ fi góorgóorlu ba jëlee leen fii ngeen nekk, yóbbu leen fii te mu gën a ëpp njariñ, gën a baax. Ndax bu fekkente ni politique, ci ni ko Cheikh Abdoulaye Dièye gisee, moo di sàkki pexe yu dagan ngir jariñ sa askan, day laaj li ñu lay dénk nga mën ko respecté ci délai yi. Bis boo demee ba nga xamee ni délai ga jéggi na dayoo ba jàll délai gi ñu la jox, je pense que ni jamono yooyu yàq nga système politique bi yépp, ba dog nga buumu confiance, lien de confiance yi am entre nit ki ak citoyen yi nga xam ne ñoo koy jox baat. Musiba la ci démocratie et day wane aussi état de déliquescence su respect bi ñu war a jox askan wi ak aussi sérieux bi nga xamee ni acteurs politiques yi am nañ ko jëm seen ñooy.
Alors ñu nuyu la bu baax a baax, honorable député Cheikh Bamba Dièye. Yaa ngi koy wax, am yoo xamante ne génn na ci élection locale yi, bokk na ci wala bokk ci élection, bokk na ci arrêt bi tukkee ci CEDEAO jëm ci parrainage bi nga xamante ne jàpp nañu ne anam gi baaxul. Naka nga ko jàngatee?
Xam nga yooyu yëpp Sénégal ci boppam, ci lu ko kenn forcé wul, moo jàpp ne ci développement wu réewu Afrique yi jot na pour ñu jël suñu bopp dugal ko ci ay ensemble yu gën a bare, ndax lu benn mën, ñaar ba ñett ba 10 ñoo ko dàq foofu. Ci kaw loolu nag, pour ñu àndandoo ci ay communauté yu mel ne CEDEAO ak UEMOA, dafa am ay tege-tege yoo xamee ni de manière souveraine si suñu Assemblée nationale ñun ñoo décider ni lii jëm ci kuuru CEDEAO wala lii jëm ci ay dogalu UEMOA dañ koy régler, dañ koy jëfandikoo pour que ñu mën a àndandoo converger, ndax ëllëg booloo doon benn yombuñu. Ndax wolof dafa ni kenn du joxe bopp rocci làmmiñ. Sénégal lii mooy énième fois boo xamee ni ci ay taxawaayu gouvernement wam wala taxawaayu président de la République, ay doomi Afrique, doomi CEDEAO gis nañ ko ci loo xamee ni dañuy xool seen aqulay taala, gis ni wàcc nañu règle CEDEAO yi, wàcc nañu sax suñu droit positif interne. Jàpp naa ni bu fekkente ni jamono yooyu ñuy wax parrainage, gisoon ngeen sama taxawaay ci Assemblée nationale. Waxoon naa leen ni loi pour mu am doole ci réew dafa war a am ñaari mandarga yi: da warul jublu bëgg-bëgg benn nit, dafa war a nekk de caractère impersonnel et de portée générale. Te loolu moo manqué ci lii nga xamee ne mooy parrainage. Te liñ ci jublu ñoom mooy Wàññi doole, daggi tànki ñi nga xam ne ay acteurs politiques.
Mais suñu souveraineté nag, bu ñu ko lay wax, c'est vrai que nous sommes dans l'espace CEDEAO, am ay mbir yoo xam ne dañu ko xaatim ànd ci, mais le Sénégal est un pays souverain. Est-ce que lu war a tukkee foofu, forcément dañu ko war a jëfee?
Ah waaw, parce que souveraineté moom suñu bopp moo tax ñu dem CEDEAO. Nee naa la kenn yeewuñu diri ñu yóbbu ñu CEDEAO. Lañ fa doon wuti mooy doole boo xamee ne dinañu gën a mën a yokk, gën ñoo yëkkati, aussi bien ci suñuy droit interne que suñu ay relations internationales. Par conséquent, il faut que ñu xam ni bis bi ñu accepté nekk CEDEAO ak wala nekk UEMOA, si la ñu jël loi yañ fay samp foofu yoo xamee ne ñun ñoo koy sooke. Gouvernement yi, réew yi ñooy nangu ni lii mooy li nga xamee ne mooy charte yi ñu war a doxee ci biir CEDEAO. Kon prolongement wu suñu souveraineté la ñu jël, yokk ko ba mu yegg ci instance bu gën a kawe, ba pare jox koy doole mu mën a imposer wu si suñu loi interne. Donc waxtaan dafa ni ak yan li yenu maanaa ak li xel waroon nangu, dafa ni comme ñun ñoo fa yóbbu suñu bopp, comme loi ya fa nekk ñun ñoo ko créer suñu bopp, juge ya fa nekk, ay réew bu nekk yaa fa yóbbu sa ñoñ. Kon jàpp naa ni amatuñu benn possibilité pour rocceeku gannaaw bu ñu engagé woo ba yegg si foofu.
Alors ci loolu ba tey mu modification ou révision de l'article L31 du code électoral bokk na ci lu ñu mën a waxtaanee ci élection locale yi, puisque les auditeurs ci pom ñoom ñoo validé les candidatures de Khalifa Sall et de Karim Wade. Mais ñu dégg la société civile également def cette proposition de modifier article L du code électoral. Yow, ba ban jàngat nga am ci loolu nga xamante ne proposition la? Est-ce que aussi le président de la République dina ko jëfe?
Xam nga, fi mu nekk nii, li may njëkk a wax mooy président de la République ci boppam moo sànq suñu ay élection, parce que dafa prétexte ni dafay teg dialogue national, ni day indi dialogue politique ak dialogue ci bépp banqaas boo xamee ne dafa am solo ci biir réew mi. Jàpp naa ni su fekkente ni vraiment intention yu sincère la àndaloon, li nga xamee mooy ñuul ci suñu système politique ak suñu système électoral, muy jaay doole gu jéggi dayoo goo xamee ni ci ay candidat benn muy le président de la République am na ko jëfandikoo suñuy loi, jaar ci Assemblée nationale wala mu wëlbatiku wéeru ci Conseil constitutionnel pour dammi tànki ay candidat, génne leen ci système politique bi, yàq seen possibilité pour nekk ay électeurs. Je pense que ni lay waroon doon dëgg-dëgg base dialogue national boobu mooy mu indi ñu ay solution yoo xamee ni dinañu fajal jafe-jafe ak déficit yi nga xamee ne moom ci boppam moo dem ba xam ni constatel ko boppam ba soxla yi laaj dialogue national. Alors tey ji am réew, su fekkente ni da ngeen di dem ba mbëkku ba amatu leen fu ngeen jëm, te yëpp ngeen yëgandoo ni li ñu ko yóbbee mooy caay-caay, jaay doole ak damm tànk loi bi, li war mooy bu ñu bëggee defar tey defaroo moo di que ni d'abord que ñu teg système boo xamee ni dina mën a permettre acteurs yi nga xamee ni visé woon nañ leen ba génne leen ci système électoral bi, ñu delloowaat leen si. On n'aurait même pas besoin parfois di dem ci article 31 di ko modifier waat. Il suffit que président de la République jaar ci fa nga xamee ne jaaroon na fa, wala Assemblée nationale ca majorité am jël seeni responsabilité, nangu seeni ay tolof tolof ci kanam askan bi, rééquilibré waat loi bi, joxaat nit ñi seen àq ak seen sañ-sañ ci anam yu bare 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 nag. Je pense que ni donc loolu mooy li nga xamee ne mooy li war. Parce que
Est-ce que validation candidature bu Karim Wade ak Khalifa Sall arrangé na opposition bi? Est-ce que du indiwaat peut-être ñu définiraat les règles du jeu bu fekkee dugaat nañu war a sampaat seen 2024?
Mais Fatou Abdou, xam nga réew mi bàyyu kenn, ndeyu kenn, maamu kenn moomu ko. Te loolu, je parle aussi bien pour l'opposition que le pouvoir. Àq ak yelleefi doomu adama dafa di lu sacré loo xam ne ni kenn waru koo fowe, kenn waru koo caaxaane. Bu ngeen demee ba caay-caay dugal leen ba ngeen tooñ nit, ba yëg ni tooñ ngeen ko, ngeen bëgg ko faj, bu fekkente ni dëgg rek moo ñu tax a jóg ak Sénégal rek moo ñu tax a jóg, li njëkk mooy ñu rétablir les gens dans leurs droits, delloo leen seen sañ-sañ. Te loolu, nonobstant même le fait que ni bu ñëwee gàllankoor opposition wala bu ñëwee gàllankoor pouvoir. Gis nga, un acteur politique et un homme d'État, bu fekkente ni la muy wootee mat na ko, du réfléchiral pour intérêt boppam, du réfléchir pour instantané. Day am gis-gis bu sore boo xamee ne bu sampee dara, bu ëllëgee, génération après génération, mu mën a jëriñ réew mi. Loolu moo manqué Sénégal ci.
Ci gis-gisu politique moo manqué Sénégal ci li nga xamee ni njiit yi fi war a taxaw dinañu am hauteur d'esprit ak yaatuwaayu dégg-dégg bu leen mën a permettre la war ñu def ko, même bu fekkente ni mooy li leen di gàllankoor.
Audit fichier jaar fii, auditeurs yi wax ne fichier bi fiable.